Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi allazi qaala fi muhkami tanzilihi: min almuminina rijalun saddaqu ma ahadu llaha alayhi, fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantaziru wa ma baddalu tabdila. Wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahabatihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Ixwatal imaani wal iraada, ayuha almuslimun wal muslimat, nuraxibu bikum wa nusallimu alaykum wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yu tedd yi daje ci jataay bi yépp, ñi ci biir tànt beeg ñi ci biti ak ñi teewlu rajo yi, nu ngi boole ñépp nuyoo bu tedd bi nu lislaam boole, mu làmboo juróomi waat te lépp di jur jàmm ak xéewal. Yàlla na ko Yàlla wàcce ci jullit yépp. Nu ngi door sunu kàddu ci sant Borom bi bu baax, di seede ci sunu làmmiñ ginnaaw bu ñu fasee ci sunu xol ni moom rekk mooy boroom bi nga xam ni def na ko jaamu mu jur njariñ, ñu ñàkk koo jaamu mu jur lor. Di seede ni Yenant bi sallallahu alayhi wa sallam ndawam la, mu def ko ngën gi mbindéef, yónni ko ci ngën gi xeet, jox ko ngën gi diine te boole noog moom. Yal na Yàlla julli te sërmal ci moom ak ci njabootam ak ci ay àndandoom, waaye ak ci liggéeykatam ba nu Yàlla booleel te amul ku mel ni moom, muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Di ñaanal Sëriñ Muntaxaa mu yàgg fi te wér, di ko ñaanal mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak mbooleem njabootu Islam. Di nuyu sunu kilifa yin fi fekk, di ci jiital njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Nu ngi nuyu Sëriñ Mbay Mbàkke bu baax, ku nekk xam na ni cëru Tuubaa Jaxaay la. Ñu ngi nuyu Sëriñ Masàmba Mbàkke bu baax, di ko jox cër bi ko borom bi jox. Nu ngi nuyu seen mbokk sëñ Ibrahima, Sëriñ Bachiru Buso, moom Cheikh Ibrahima Buso, moom sëñ Mbàkke Kanni Buso, moom sëñ Buso bi. Am mbégte lool nag, ndax moom day sama sëriñ ñaari yoon, day sama sëriñ ngir mbusoobe, waaye di sama sëriñ ndax mook sama sëriñ dañoo bokk nag lool sax. Ki ma wekku ci moom muy Sëriñ Hamza mu Sëriñ Chouaïbou, ndayam ji ko jur tudd soxna Moomi Buso, doomi sëñ Mbàkke Kanni Buso la, moo jurit sëñ Fàllu Souhaïbou ak sëñ Abdou Samad mi ko war a nuy si. Baayam sëñ Ibrahima bokk ak ñooña seen wéejur wa benn wéejur. Kon sunu sanga fi teew, nu ngi koy jox cër bi ko Yàlla jox, di ko ziyaara. Nuyu sunu baay bu baax, muy baay maam Cerno Seen mi nga xam ni léppam borom daaru la, moo ko leewu tudde ko boppam. Loolu moom ku ko amul woon ni mu ko amee faat na dootoo ko am. Mag nag moo ko leewu tudd ko mag. Li murit yi wut ñépp mu tere ñoo nelaw, benn murit bu réere ni maam Cerno am na ko moom amul, ñépp a nangu lool. Maam Cerno moom am na ko, muy ngërëmu sëñ Tuubaa biir ak biti. Sëriñ Tuubaa moo bind ci loxoom jox Cerno. La mu bindit man gis naa ko, moo ni ko ci sa ndaw ba ci sag mag mësoo tàqalikook man, ci sag ndaw ba ci sag mag mësoo moy sama ndigal.
Ni ko gërëm naa la ngërëm loo xam ni mer dootu ci topp. Loolu rek jar na tànt. Gërëm naa la ngërëm loo xam ni mer dootu ci tege, ku ko sëñ Tuubaa wax jar na tànt. Te loolu wax na ko maam Cerno. Liggéeyub sëriñ Tuubaa bii tax sunu lépp jag. Tey bu sañse yi amee, bool yi niin, tur yi siiw, teraanga ji yokk, nit ñi dinu wekk, ñuy dund aljana ju wér, teraanga yooyu yépp bu dajee, maam Cerno da cee am nag 99%. Xam nga lu tax? Ndax bi sëñ bi di liggéey liggéey boobu moom la dénk nag. Ñépp a ngi fi waaye Cerno la dénk. Suba gi mu xëyee Mbàkke Baari Jolof, mu dëppoog bisu gaawu, toll ci 18 fan ci safar, weeru safar, tolloog 10 août 1895. Booba lislaam a ngi yang, jooy na ba deseetul baat lislaam. Ñu poñe ko mu nekk ci loxo yu wóor yoo xam ni saay-saay lañu te jekk nañu àdduna, muy tubaab bi. Saytaane di iblis am njayeel lool, seconde leen. Góor ñépp ne tekk, kenn yëngutootul. Lislaam bëgg wàllu amul ko fenn. Bàyyi bas ak baara maami dan ak seex, seexul xaddiim borom ñetti kaala ya, ni man mii may dimbali lislaam. Départ Mbàkke Baari Jolof, xëye fa gaaw. Sëñ Ibrahima Diop Masar nee na: xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaran xat xaasa kulla yadi. Xarajta fi sabti fi shahri rabii duhan bi jay sasin wali jeewal jita laysa radi. Bi kokki xilta wa jita baadu luga wa fi safinatil barri xat saafarta za sadadi. Laqad aqamta bi Ndar xiinan tuzilu biha daa dalaali min ahli shakki wal fanadi. Sumartaxalta jihaaran fi safinatiha tanhu Dakaara bi iznil muminil abadi. Sëñ Ibrahima Diop al-Mashari. Kon sëriñ bi, bi muy départ ci itinéraire bi, fas wi ñuy wax awnullaahi la war, mooy ndimbalu Yàlla. Yàlla defal na ko tawféex bi muy dem ndimbalu Yàlla la war, bi mu ñibbisee liñ ko njëkk a ziyaaree ridallah la tudd, ngërëmu Yàlla. Keroog bi sëriñ bi départ fajar, ñépp a ngi fi, waaye bi ñu xëccee fas wi indi ko, ñu teg ci mbalaanu sooy mu vert, lal ko ci kaw fas wi, dégali fas wi dafa weex ba mel ni nekel. Seexul Xaddiim ming ak ñetti kaala ya, maf ñàngu ci kaw fas wi, jàkkaarloog njaboot gi, dañu dénk naa leen Yàlla ak Rasuulullaah seen baay Cerno. Jël loxo teg ci bopp sëñ Moodu Moustapha, jël loxo teg ci bopp sëñ Fallu, ni ma dénk naa leen Yàlla mi nga xam lu ma ko dénk du naax saay. Keroog bi muy dem Cerno la dénk. Bi mu ñibbisee itam ci tukki bi moom Sëriñ Tuubaa, lim ko waxoon moom lañu mës a dégg kum ko wax. Bi may dem yow laa dénk Cerno, waaye su fekkoon man maa toog yow nga dem, yow Cerno, mënumaa téye téye bu gën a rafet ni nga ma téyele. Loolu maam Cerno la ko wax. Moo tax maam Cerno, soo bëggee xam nu murit di mel mooy Cerno, soo bëggee xam nu jullit xàqan di mel mooy maam Cerno. Sëriñ Musaa Ka dani aaya aaya aay ba mel ni par-par, tabee tabee tabe ba mel ni mar-mar, ñimee ñimee ñime ba mel ni ak gar, te far ragal Yàlla ba mel ni baqar, neexa neexa neex ba dàq suukar, juba juba jub ba mel ni meetar, xeeñe xeeñ ba raw anbar. Maam Cerno. Ñi toogoon ci kippaaru sëriñ bi ñépp, ku ne naw nga maam Cerno ci doxalinam, ci fitam, ci njàmbaaram, ci fullaam, ci ngoram, ci bëggam sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ko ni bëgg ma su doon jaasi wala paaka rendi nañ la ci yow. Bëgg ma man sëñ Tuubaa su doon paaka, yow Cerno dañ la cee rendi, man rek nga bëgg. Bëgg day am lu ko màndargaal.
Léeg-léeg nit ni la bëgg naa la lool, waaye sama bopp ma la gënal. Léeg-léeg nit ni la bëgg naa la lool, waaye nag alal ji moom duma la ko jox. Wala bëgg naa la lool, waaye nag sama doom nag avant tout. Maam Cerno yépp la sacrifié ngir sëñ Touba. Sëriñ Saaliwu nee na daana dem bay fanaan ci am sàq ak doomi Sëriñ Touba yi ngir bañ ñu tawte rek, muy dugg ak ñoom ci biir grenier bi sàq mi. Moom Cerno dem na ba nangootul a génne azaka. Maam Cerno dem na ba dootul génne azaka. Dañ ko laajee lu tax, mu ni azaka même bu nisaab bi matee nga war a génne azaka, dañ cee sartal nga moom li ngay génne, te man moomatuma dara, lépp laa jox Sëriñ Touba. Dem na ba moomatul dara, lépp la dugal ci liggéeyu sëñ Touba bi. Moo tax mag ñi ko kotuwaaye jige ko ñoo xam kuy Cerno. Maam Cheikh Issa Jenn nee na borom jenneeg lagan, su ma doon rëbbi gaynde Cerno lay àndal, ndax gaynde li koy rëbbi fit lay doon ak ngor, te Cerno ko am. Sëñ Ibrahima Diop Masar nee na bi ma tudd léegi bi muy woy maam Cerno dañu koo résumé. Nee na man zaara cheikhiya Ibrahima Faati yaraax minal makarimi maala fil bilaadi yuraax man xalla dayfan ladayhi naala matlabahu min kulli ma yastahi min tayibaati qiraa wa man ataahu li ilmin wa tilaabi hudan aw li nadan yalxa bahran saara musdaxira iza takallama abda lil wara duraran wa in bada wajhuhu abda lahum qamara wa yuxjilul xaysa yawmal joodi mubtadira wa yuxjilul laysa yawmal ba'si muntasira. Kuy Cerno mu ni ixwaanu cheikhi xadimil Mustafa kubara lakinnahu bi ittifaaqin akbarul kubara. Joxoñ maam Cerno ni ko fa lasta talqaahu illa daafi an dararan aw qaadiyan wataran aw taaliyan suwara aw muxyiyan sunnanan aw muctiyan minanan aw mucliyan mikanan aw haadiyan zumara aw naatixan xikaman aw saafiyan saqaman aw jaaliyan sulaman aw mubdiyan busara. Kon yow xalil awaiqa kullan yaa muridu wa ji ilayhi bi sidqi wa taslimi fiihi tara rusdan bila iwajin diinan bila xarajin husnan bila samajin xaqan bi xayri mira. Mag ñi jege maam Cerno ñoo xam ne amul moroom. Nee na faj jàngoro ju ñépp waxoon naagu ni kenn mënatu koo faj ba mu wér, nee na Cerno rek. Nilaar bu ñàkk xam-xam ñu ni kenn mënatu koo jàngal, Cerno rek mooy ubbi bopp bi mu fees dell xam-xam. Ragal boo xam ne kenn mënu koo naab ba mu ñime, nee na Cerno rek ngir njàmbaaram. Nee na tab goo xam ne ku ko seeti rus ciy teraanga, maam Cerno rek. Nee na géeju xam-xam boo xam ni kenn mënu koo féey ba jeexal ngir xeeti xam-xam ya, nee na seetil Cerno. Nee na waaye ngor ak wóolu Sëriñ Tuubaa ak dund sunna ju leer, maam Cerno. Nee na su masaana wax day mel ni wurus ngir richesse waxam. Nee na mbokki Sëriñ Tuubaa yépp ay ponkal lañu, waaye boo tuddee Cerno moo gën a ponkal ca biir ponkal ya. Ixwaanu Cheikhi Xadimil Mustafa kubara lakinnahu kii nag bi tifaaqin akbarul kubara. Bi tifaax nag la wax ci dëppoog ponkal yépp d'accord ni maam Cerno gën a màgg ci ñi màgg. Mu ni jëmmi jooju di maam Cerno kenn du dajeeg moom lu dul da nga koo fekk muy jàng alquran aw taaliyan suwara, wala nga fekk ko muy dundal sunna, wala nga fekk ko muy faj ku feebar, wala nga fekk ko muy maye xéewal, wala nga fekk ko muy takki ay sëy di leen canal, wala nga fekk ko muy xëy ci toolub islaam. Nee na daal dëgg-dëgg yow murit bi bu la dara gàllankoor ba seeti woo maam Cerno, bu dee da ngaa bëgg a dox dëgg ci murit saadix, kon kooku jar naa sant de. Loolu lépp mu boole nag ànd ak moom mu wormaal sëriñ bi worma joo xam ni mat naa roy ci maam Cerno. Gis nga ni mu doxaleeg sëñ Tuubaa, dañu sëñ bi dangaa bëgg rasuulaay ba jeex ci moom, ma bëgg la ba jeex ci yow. Kon tuddeel rasuulaay, ma tudde ñi toppoon rasuulaay ngir toppaat la. Aboubacar Siddiq mooy sëñ Atiix moo dégg Cerno ko jur, Aboubacar Siddiq la ko tuddee.
Seydina Omar ibn al-Khattab, maam Cerno am na ko, sëñ Omar Mbakke. Seydina Ousmane, maam Cerno am na ko, mooy Nóoréy ni bàyyi sëñ Modou Kara. Seydina Aliyun karamallahu wajhahu, Cerno am na ko, mooy sëñ Aydara. Zubeyru, maam Cerno am na ko, sëñ Zubeyru Mbakke. Miqdaad ibn Laswat, maam Cerno am na ko, maa ko xam, sëñ Miqdaad Géejawaay la ne woon. Ah, Abbas, Cerno am na ko. Talxata, maam Cerno am na ko. Zubeyru, maam Cerno am na ko. Hamza, maam Cerno am na ko, moo nekkoon imam ba. Ah, kon day xool saaba yi toppoon Rasulullah, mu leen di tudde ngir wane ak cofeelam ci sëriñ bi. Bu sëñ bi àkkee Rasulullah, ma àkki ñi toppoon Rasulullah, ànd ak moom àndin woo xam ni zéro faute, mësta tàqalikook moom. Lu ne ci moom, sëñ Bambaa ko def ci moom. 1912 jëm 13, sëñ bi ne ko demal sanc 40 kilomètres, ni ko lu la fa fekkul dama koo amul, lu ma am dana la fa fekk. Maam Cerno mat naa sant. Waaye nag mbokk yi, nanu gën a jàppaat sëriñ bi te xam ne sëriñ bi rek a mat a bëgg, sëñ bi rek a mat a liggéeyal, sëñ bi rek a mat a sopp, sëñ bi rek moo mat a wuti. Nanu jàppaat sëriñ bi, sëñ bi rek a fi nekk. Ndax lii ñu la wax ci maam Cerno, li muy bëri bëri, da nga mën a waat ni ci sëñ Tuubaa ko duy. Li muy bari bari, sëñ Bàmbaa ko duyal loolu, te du xaaj te du jeex. Te ba tey ku dem ak pas-pas am, sëñ Bàmbaa fi ne. Moo tax kennal sëñ Tuubaa neex na ma lool. Xanaa xamoo mag ñi ñoom ci kennal sëñ Tuubaa lañ ñu rawe. Lu sëñ Mbay Jaxate wax, la dee fi wut lépp a ngi tey jii ñu denc fi yow. Sëñ Tuubaa lay waxal de. Mu ne ko la dee fi wut lépp a ngi tey jii ñu denc ci yow. La dee fi wut nekkatul màkkaaki faasaki xaay. Fu as njariñ masa nekk ak barke jug na fa tey. Ay xotta des fépp, yow mii Bàmba yaa di nga ñaay. Lu man di xew noo ngi lay yaakaar ak ay bége nun. Sarax nu làqu nu, yaa gën ay nijaay gëni baay. Yaa ëpp julli gu baax ak wird. Jërëjëf sëñ Moussa. Yaa ëpp julli gu baax ak wird, ëpp tasab, gën fopp koor ak aj ak dem jàkka. Yaay sunu waay. Ki ko wax du jaayil de. Maam Xaadima Jaxate Kala moo ko jur. Sëñ Mbay Jaxate 48 la fi jóge. Bi muy wàcc liggéey, avant muy dem la ni juróom-ñaari mbubbi sëñ Tuubaa nañ ko robaaleeg man. Juróom-ñaari mbubbi sëriñ Tuubaa yu mu ko mayoon lañ ko solal, robaale koog moom. Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli doom la ci sëñ bi, mbokk la ci sëñ bi, jarbaat la ci sëñ bi. Mbub mi ko sëriñ bi gërëmee, sëñ bi dane ko li ma la gërëmee, soo may fekk aljana nanga ko sol. Moo tax bi muy wàcc liggéey 1966 moom lañ ko robaaleel. Yëf yi bëgg sëñ Tuubaa la, du yi ñuy wax yëpp. Yëf yi mu ngi ci bëgg sëriñ bi. Ndax yow li ngay indi ci jaamu Yàlla, indi ko ci jub, lépp laa wax xam-xam, mag ñi dañ la cee raw ba noppi, seen pas-pas ci sëriñ Tuubaa dara mënu koo randal. Kon yëf yaa ngi ci bëgg sëriñ bi. Waa bëgg rek. Maam Cheikh Rafal yee nanu kat. Nee na a doom, kër sëñ Bamba lambi bëgg la. Maam Cheikh Rafal nee na a doom, kër sëñ Bamba lambi bëgg la. Lambi bëgg doole du ca dara, la fañ sax doom mën naa ub làmb ji. Ku la gën a bëgg moo la man. Xolay bëgg xeex matul xeex, xolay bëgg. Ku la gën a xol bi gën a bëgg sëñ Tuubaa mu duma la. Nanu bëgg sëñ bi. Maa ngi nettali léegi ci tànt bi may waxtaan, ñii fekke nan mag ñi duñu leen séene noonu ci wax yi, déedéet. 19 1919 ci njaareem ci la sëriñ Tuubaa ni Yàlla daa soxla ci man 40 labraar, 40 gaayi Yàlla yu mu soxla ponkal ci sama njaboot, ñu war maa jiitu barzaq, ma fekk leen fa. Nga mës a dégg loolu? Yàllaa soxla ci sama njaboot man sëñ Tuubaa 40 ñu baax, ma bëggoon 40 ñu pare pour jiitu ma barzaq ba keroog ma leen fay fekk. Sëñ Mouhamadou Gueye jamooy ni bërët ni man jekk naa, ku bëgg a dem na ma fekk. Ñooñu genn ñoom. Sëñ Séréloo ni jekk naa, borom sànnoosi. Ah, Seex ma Baabu Gueye ni jekk naa. 40 maam Mor Baraan Gueye bu Kalsaan, ponkal yaa ngoog. Noonu lañ ko tegaloo 19 ba bi sëriñ bi dem 27, Ba bi sëriñ bi demee ci fan yooyu, sëñ Modou Jigal fekk ko fa, moo ko njëkk a fekk ci ginnaawam. Waaw, sëñ Modou Gueye jam mooy ak a dégg sëñ Touba. Ah, minni salaamun ka yaaquutin wa kal xamari bal faaxa durran wa yaaquutan wa ka durari ila allazi saara abdallahi xaadimuhu cheikhi malazi xiyaasi man qada watari. Moo wax loolu de sëñ Modou Jaw, sëñ Modou Gueye jëmmooy kuy kooku. Mu ne ko nafaxta jiilaka dunyaahum wa axiratan jaddata diinan bila sayfin wala zumari. Aka ñoo dégg sëñ Touba, sëñ Mouhamadou Gueye jamooy moo way xasida googu. Sëñ Touba fonkoon na ko loolu. Sëñ bi may na ko doomam, jël doomam. Parce que dégg loolu, sëñ Mouhamadou Gueye jamooy laa wax, moo jur soxna Aminta Gay. Sëñ Touba dëkkoo na ko. Moom it soxna Faat Ja Ture Mbàkke, sëñ Tuubaay baayam, mooy taawu sëñ Tuubaa, may na ko. Ku sëñ Tuubaa nag jël sa doom denc, jël doomam may la. Ah, tabi yoon wi départ, yaay cinquième bi njëkk a jébbalu ci sëñ Tuubaa, kooku njaccaar la. Ah waaw, kooku am na ko mu doon sëñ Mouhamadou Gueye jamoo yi. Sëriñ bee ci bokkul. Gis nga li ñuy ragal a wax, soo ko waxee ñuy coow rek. Mais sëñ Touba ku ci ragal doo ci jariñu. Tàppet du am dara ci sëñ Touba, loolu moom xam naa ko. Tàppet ci réew mi du am dara ci sëñ Touba, yow nga bàyyi. Maam Cheikh Rafal noonu na bañ ñee sëñ Touba dem ci géej gi, maam Cheikh Rafal la njëkk a dégg ñu ne ko lépp ak yow. Di wax rek ba ñu yóbbu nañu sëriñ bi. Maam Cheikh Rafal ne ah doom, wax ngeen dëgg, lépp ak man, waaye mbir ku ci ragal tuuma ak gàcce, su yeboo nga bàyyi, doo am ndam. Tay bii lépp mettee, ñépp a ma ko jiiñ ñi man a nangu naa doom man a, waaye jamono ngay ñëw ca kanam, yëf yi dina dox de, làmp yi tàkk, bunt yi ubbiwaat, ñépp taxaw ni man a mu metti leen te man lay doon ba faaw. Buñ la xasagul ci Sëriñ Tuubaa doxoo, buñ la tuumaalagul ci sëñ Tuubaa doxoo, feeg doxagoo sax ñu lay fexee boom ci sëñ Tuubaa, demagoo fenn. Sëriñ bi dañ koy gëm, wóolu ko. Yow am njàng mi ngay wax, sëñ Ibrahima Jóob raw ñi ngay wax. Xam nga lu ma wax? Adabta nafsaka fii ma lasta tudrikuhu waddaa umraka fii hëmmin wa fi nakati. Lu tax mu ne law tirta bayna sama wal ardi mujtahidan fii nayli ma xussa tuula dëhri lam tajidi. Nee na yaa ngi sonal sa bopp, wàññil sa gëstu bu métti bii ak wër gi ngay wër ci réew yi di wuti ko mel ni Sëñ Tuubaa, wàññi ko. Ñu ne ko lu tax? Mu ne boo amoon ne laaf naaw asamaan yépp ba jeexal, doo gis ku ci mel ni Sëriñ Tuubaa. Li ñuy bañ a dégg kennal sëñ Tuubaa, sëñ bee njëkk a kennal boppam. Dangaa mës a dégg ko wax laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin asqaahu mawlaahu. Ah, maa jiitu la wax, laqad sabaqtu, damaa giñ man sëñ Tuubaa ci dëgg-dëgg maa jiitu. Fala yaxfa ala ahadin, te jiitu gi ma jiitu nëbbutuwul ci kenn, illa ala ahadin asqaahu mawlaahu, lu dul bokk ko war a dem safaan ba, kooku rek mooy moo dul nangu sama jiitu. Waaye ñi war a texe moom, xuloobu jumlati lazina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslihu, ñooñu faaw ñu xam ne maa jiitu. Sëriñ bi boo bëggee fayiku lu wóor, salaire bu amul limite ak dog, bëggil sëñ Tuubaa te wuti ko. Teraanga ju dootul arrêté mu ngi ci sëriñ Tuubaa, àjjana ju wér mu ngi ci loxol sëriñ Tuubaa. Loo ko gën a bëgg gën a dox. Sëñ Musaa Ka nee na sëriñ Tuubaa du farfarloo, moom du gënale, loo ci amul ci yow la yow mi yayale, ñu njëkk ñaak ñu mujj ñii la yemale, ku ko jëfal mu fay la, moom du tappale.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
Sëriñ ba yor lépp di jëf rek moo takku, jëf rek moo takku. Kon nanu bëgg sëriñ bi te dox wuti ko, luñ ko bëgg doyul. Bëgg sëriñ Tuubaay maye barke. Sëñ Modou Diaw Paxa ko wax de, bëgg sëñ Tuubaa nee na day maye barke ci barke yi Yàlla wàcce di ko séddale. Bëgg sëriñ Tuubaa mooy sama wird man sëñ Modou Diaw Paxa, te bi ma demee fa Yàlla sama borom mooy ngën gi wird. Mahabbatul abdil xadimi wirdi wa hiya ladal arsi xayru wirdi, mahabbatul abdil xadimi tuuti barakatan min barakatil mu'ti. Jërëjëf Mbàkke.
Ñoom ñii ma nees na cee xame ni sëñ Tuubaa amul borom sëtam yi. Ah, lu waay am yéene na leen. Bu ñu amee doom tudde leen ko. Boo leen mage woon 30 ans tamit, bu ñu toogee ci kaw nga toog ci suuf, da ngaa mës a gis ku fi indi loolu. Lu leen ko may sëriñ bi rek. Moo tax mag ñee dégg kële toog maamam ju baax ja, sëriñ Masamba Kanni Buso mi bokk ak maamam nday ak baay, daa déggoon sëñ bi. Sëñ bi bu toogaan jataay dañ ma wol Masamba Kanni, ku ma dégg la, ndax xam ni muy wax ak sëñ bi. Bi sëñ bi day waxtaan ak mag ñi waxtaan yu xóot ba sori, ba mag ñi tàmbali riir ndax xóotaayu waxtaan wi. Am ku jugg ca wax ja ni ko: Mbàkke, li ngay wax sew na, Mbàkke, li ngay wax sew na. Sëñ bi ne accam, kenn du ma tontoo noonu. Daal ne xanaa Masamba Kanni nekkul ci jataay bi, bu fi nekkoon xam ni ñuy waxee ak man. Ñu ne ko Masamba di nekku fi, mun nañ ma ko woowali. Ñu dem woowi Seex Masamba Kanni Buso. Bi mu ñëwee, sëriñ bi waxu ko li fi xewoon de, daa jaaraat ci li mu waxoon rek. Sëñ Masamba Kanni Buso xool ko ni ko: Mbàkke, li ngay wax raw nam xel. Mu ni ko hëkaza yakkoon, noonu la ñuy waxee ak man, ndax man duma sew, duma wax lu sew, duma xaj fu sew, te jëfuma lu sew. Ku déggoon sëñ Tuubaa la, sëñ Masamba Kanni Buso. Mook maamam a bokk lépp. Kii maamam sëñ Busoobe dafa wax avant muy samp kër, dafa liggéeyal boroomam ba diisoog moom, ba boroomam xamal ko ni koo jur wàlluy lay doon. Mu ni su ma wóorul woon ni ku ma jur wàlluy lay doon, duma samp kër. Ah waaw, ñu ngi jéggulu de Mbàkke Bàlla, jërëjëf. Waaw, bala may samp kër damay wóor ni ku ma jur wàllu yi lay doon, ma door a sanc kër. Kon sampul kër di door a xam ni mën naa am wàllu yi. Dafa liggéeyal boroomam ba mu xamal ko ni bala ngaa samp kër laa lay xamal ni koo am ci biir kër gi wàlluy lay doon. Yaayi Seex Jenn, maa ngi siyaar. Ah, xanaa doyoon na nga ni soxna Awa Buso, soxna Awa Buso mi jur sëñ Fàllu, doomi sëñ Buso bi la. Xamoon ngeen lool? Sëñ Fàllu mi jaaxal ñépp laa wax, wéy juram bu jigéen doomi sëñ Buso bi la. Xanaa doyoon na sëñ Abdul Xaadir imaam yi tey ak ëllëg, moom Cheikhul Xaddiim, wéy juram soxna Aminata Kanni Buso, doomi sëñ Buso bi. Xanaa doyoon na sëriñ Xaas Mbàkke ca gën gi neew mu sëñ Afe, nga xam ne aajo bu mu dégg mu faju, ndayam doomi sëñ Buso bi, soxna Yaasin Buso. Xanaa loolu doyoon na. Xanaa doyoon na sëñ Mor Roqaya Buso. Xanaa doyoon na Seexu Omar Buso mi mu tudde Seex Omar Fuuti yu Taal. Xanaa doyoon na sëñ Omar Buso mi nga xam ne mooy caatam, mooy caatu sëñ Buso bi, sëñ Omar Buso. Sëriñ Fàllu daa tëdd guddi, sëñ Fàllu, Rasuulaay feeñoo ko ci melow sëñ Buso bi, feeñoo ko ci melow sëñ Buso bi, ñëw ak melow woo xam ni da ko man la Rasuulaay, waaye jëmmi sëñ Buso bi la ko nuyoo. Sëñ Fàllu toog ba yoor yoor, sëñ Omar Buso, caatu sëñ Buso bi, nuyu si ko, sol comme li mu gisoon sëñ Buso bi sol ko, naan ko man la Rasuulaay. Sëñ Fàllu xaalu néeg boobu mu fanaane gis Rasuulaay, da ko rafaatale sëriñ Omar Buso. Man mii def naa conférence bi sëñ Omar Buso ca dëkk ba, boo demee Gédé ñu wan la néeg ba. Keroog sëñ Fàllu dañ ko yóbbaal lépp jox ko. Yëf yi dafa am lu ci xew, Yàlla yémalewul ay may la. Mbàkke Buso bi kenn melul ni ñoom. Xam nga fi sëñ Tuubaa tànn meenam di sosaanoo foofee, xam ngeen ni kooku tànneef la. Maam Jaara Buso fa la bokk, kii mbokk maam Jaara Buso ma ca Poroxaan. Ndax sëñ Buso be ak sëñ Mouhamadou Buso, Mouhamadou Buso, maam Jaara Buso, soxna ay soxna Asto Waalo, waaw, nga xam nit mu ko meññ ak sëñ Buso bi. Nga xam ne tey sëriñ Tuubaa sëñ Buso bi mooy nijaayam lenqe, ndax moom maam Jaara Buso ñoo bokk lépp. Maam Mor Jaara borom saam mi taa muy taawi maam Jaara Buso di magi sëriñ Tuubaa, sëñ Buso bee ko yoroon, yar ko, yoral ko boppam, jàngalal ko boppam, muy nijaayam. Sëñ bi ko fonkoon sëñ Buso bi la, fonk loolu sëñ Mbàkke Kajoor it.
Ndax rakki baayam la, kii nijaayam la, kii baay la ci moom. Kon lu mel noonu lu mat di xam la, ñuy xoolaat mbokk yi di ko sàmm te wuti sëriñ bi bala ñoo tardé. Tardé baaxul. Xam nga tardé mooy lan? Li ñépp soxla jege la lool, nga sàggan ba amoo ci dara, loolooy tardé.
Nun murit, bu nu xalaatee dara, mbaa ñu bëgg dara, mbaa ñu wut dara lu dul Sëñ Tuubaa gorewul.
Bëgg Sëñ Tuubaa rek, gëm Sëñ Tuubaa.
Xam nga luy tardé? Xam nga luy tardé? Li la jege lool nga war koo jariñoo, nga yaafus ba tardé ci, amoo ci dara te mu jege la lool. Sëriñ bi boo xoolee melow sénégalais la rek, mën ngaa bañ a jariñu. Waaye billaahi, benn réew amul ku mel ni Sëñ Tuubaa, ñu rek a ko am. Sëñ Fàllu bi muy toog ci kaw minbar bi, Sëñ Fàllu laa wax de, moo mag ci yoon wi, di Mbàkkeeg Mbusoobe, donnu Sëriñ Tuubaa ñaari yoon, sëñ bi di baayam di nijaayam, mu raw ñépp ci téere yi, ni fii ba Màkka bu téere yi lakkoon mën naa koo bindaat man Fàllu. Toog ci minbar bi ni tey damay xutbaa ñaari baat, day gàtt waay du yàgg dara, day gàtt. Asalaamaaleykum, ki ñépp yi wër ñoo ko yor, nañ ko jàpp, wasalaam. Waaw, wallaay ndeysaan sëñ Fallu. Waaw waaw, jërëjëf, jërëjëf, bëgg Fàllu. Waaw waaw, tey day gàtt, ñaari baat lay xutbaa. Asalaamaaleykum waay, ki ñëpp yi wër tey ak ëllëg ñun rek a ko yor, nañ ko jàpp, mooy borom barak bi ni wasalaam. Sëñ Fallu, sëñ Fallu nee na tuur ay rongoñ ngir bëgg sëñ Tuubaa, nee na farata la. Ngay xool boobu wax dafa rëy de. Safku dumu'i li xubbil xadiimi fardan araahu. Sëñ Fàllu nee na tuur ay rongoñ ngir bëgg Cheikhul Xadim farata la. Moo tax fi ne ñi gën a bëgg sëñ Tuubaa, bu ko jiiñ fi ne ay sénégalais de, ma wax la lool tey. Non non non, fi mu ne nii sëñ Tuubaa ñi gën a katakay ni ci moom léegi ay tubaab lañu. Waaw, noonu la yëf yi demee. Maam Cheikh Rafal noonu na bañ ñee ko Amérique mu ni ay murit. Maam Cheikh Rafal bañ ñee ko Amérique mu ni ay murit. Sama voyage bii mujj ci Amérique, bi ma xëyee di waajal Bamba Day bi suba teel, sama benn jarbaat bu ñuy wax Astu Jaañ nga bàyyi ko ca Maryland. Maryland nag ci état bu Washington DC. Mu xëy suba teel seet si ma, ni ma damaa bëgg nu ànd ci Bamba Day bi. Keroog dama yéemu, ndax bi mu ñëwee ba nu jël taxi bi rek, ndeke taximan bi américain bi ñun rek lay xool, ndeke ni ñu soloo. Ah, maa ngi dóor sama ponkalum grand mbubb, takk sama njël colin wi, mu ngi xool soxna si dinu xool, laajunu dara. Waaye ba nee yunn ba egg ci Bamba Day bi, gis mbooloo mi, daa mel ni màggal gi tey fii la xewee. Maanaam mbooloo ma wàcc ci New York, kenn mës ta gis lu ñu toll. Ñu def ko sàppe boo xam ni mbooloo mi, gouverneur yi, kilifa yi, ñi ñu invité, kenn xamut nu mu toll. Taximan bi mu ñuy wàcce rek, la mu njëkk a wax mooy: "What happens here, sir? Lan moo xew fii, sëñ bi?" Ma ne ko: "We are celebrating the Bamba Day today in New York." Mu ni ma: "The Bamba Day, who is Cheikh Ahmad Bamba? He was the only man who prayed on the sea." Ma ne ko: "Yes." Mun ma: "Kan mooy sëñ Touba? Mooy seul jëmm ji mës a julli ci océan Atlantique bi." Ma ne ko: "Waaw, moom la." Ma jàngewaat ca ni ndekete kon Sénégal a ngi tardé, ndeke ñii ñu ngi gëstu ci ñoom, seul jëmm ji julli woon ci océan Atlantique bi ndeke fii la. Sëñ Modou Kara wax na lu am solo, dani bu nu sàgganee chinois yi dinañ ñëw nangu sëñ Touba ñun dina ko jàngal. Wax na dëgg. Te loolu boo mënee jàngat xool rek 30 ans ci ginnaaw ak léegi rek, da nga xam ne yëf yi am na évolution boo xam ni tubaab yaa ngi xëccu ca wuti sëñ Touba, ndax solution yëpp a ngi ci loxol sëñ Touba. Te li nu génnee gul dafa ëpp li feeñ. Te sëñ Moussa Ka noon na musagum leen te xam ni mbir mi mbanit la, mbanaga laa la gun ko junni ñay la. Sëñ Moussa Ka nee na musandi leen, musandi mooy pour l'instant, musandi leen ñamali te xam ni mbir mi mbanit la, mbanit mooy xet, mbanaga laa la gun ko junni ñay la. Sëriñ bi lu mu feeñal ba ñuy daanoo ko jooy, la mu denc ci ëllëgee gën a garaaw. Jaxaay gi, Tuubaa jaxaay, xoolal fii bi mu fi taxaw na këru sëñ Tuubaa gi 20 ans, da ngaa mas a xalaat fii ay kër am fi? Ah, demal ay 20 ans ci ginnaaw rek, ci ngay xamee boo mënee jàngat ni sëriñ baa ngi nangu xol yi, di nangu jëmm yi, di nangu réew yi, di nangu idéologie yi, ñépp a ngi dem ci sëñ Tuubaa.
Léegi xale yi ci université yi ñiy jàng ba am ay master 2 ak nangam ñoo la gën a dof ci sëñ Touba, dañ ko bëgg ba jeex. Léegi kuy def teesam ci sëñ Touba wala gaa yi sëñ Touba yi lay binde, Moussa Ka lay jël, sëñ Moussa Ka wala sëñ Mbay Jaxate wala sëñ Momar Kayre wala Seex Samba Diarra Mbay, ci lañ defee seen thèse. Léegi livre booy jaay bind ci mbirum sëñ Touba ak histoire mouridisme mooy gën a jar ci livre yëpp. Nit ñaa ngi koy seetlu. Réew yëpp a ngi riir wuti sëriñ bi. Réew yi gënoon a sori ci Asie bi tey ñoo ëpp ay daayira yi sëñ Touba. Réew yooyu, Makka mas ngaa xalaat ay daayira yi fa la ëppee léegi Makka. Fi ne Makka ay daayira yi sëriñ Touba dafa ëpp. Dubaay tey ñu nga fay taxawal mbiri sëñ Touba Dubaay. Demal ci Émirats arabes unis yi, noonu la mel. Russie am na fa ay kuréel yu taxawal sëñ Touba biir Russie, Moscou. Ku mas a xalaat Amérique du Sud nga xam ne dafa sori, xoola fa mu nekk. Réew yi gën a rëy fa la ñu nekk presque, Amérique du Sud googu. Xoola Brésil ni mu rëyee. Brésil ëpp na Sénégal 100 fois. Waaw, maa la ko wax. Brésil noonu la rëyee, am doole ci wàllu yaatuwaay. Brésil mooy cinquième mondial ci yaatuwaay, am culture yu bari. Festival de Rio fa lay amee, Rio de Janeiro ci biir Brésil. Mais tey daayira murit yi dañoo mel dañoo accaparé Brésil, nangu ko. Def naa Amérique ca temps yële 2 mois, semaine bu jot di nga gis 100 xale yi Sénégal yu dugg jaare Brésil ni ma ca daayira yi laa nekkoon, dugg si nañu Amérique. Ñooñu buñ fa amee njaboot toogaat, nañ dem ba ci kanam, danañ dem ba New York, bu ñuy jël ndogal fa lañ koy jëlalee Serigne Touba, te loolu ci kanam lay am.
Salaamaaleykum. Noo ngi ñaan ku fi nekk ku ne suturas àddina ak àllaaxira, yal na Yàlla defal la ko ci barkeb Cheikh Ibra ak Thierno. Li may wax nag yàggut. 20 jëmm yoo xam ne wóolu nañu sëñ Bamba, mu doy leen ci seeni xol, kenn ku ne benn ñaari.
Lu ñu bëgg sëriñ bi doyul, luñ ko wuti doyul. Lépp looy wut rek te diine nangu ko, ngor nangu ko, ci sëñ Tuubaa la ëppee. Kon luñ ko jàpp doyul. Waaw, te nag bañ a yàkkamti, lépp a ngi ci sëñ Tuubaa. Waaw, te bañ a xeeb tamit, bu ñu yàkkamti waaye bu ñu xeeb. Fi mu ne léeg-léeg nga gis murit bu am pas-pas te xëy na wërsëgam demewul noonu, mu woo la ci programme, ngay xool lu duun day am di xool lu duun tax nga ne ko daal jox naa la ngànt. Fekk mën naa am jataay boobu sa ngay amee koo xam ne sëñ Tuubaa boole la ak moom, sa mbir yëpp moo koy mujj defar. Yooyu nañ koy bàyyi xel. Est-ce que dégg nga li ma wax? Loolu dafay am léeg-léeg. Léeg-léeg nga amee ci jataay boo yaakaarewul woon dara luy gën fuuf la ngay am ca jataay ba nga yaakaare woon dara. Moo tax léeg-léeg man ngaa xeeb kenn, jàpp ni rek day murit bu mel ni man yorut weccet wu doy, tax nga soofantal ko. Te mën naa am sax ka ngay dem mu ami milliard, amul pas-pas bi kii am. Waaye gis nga sëñ Tuubaa ni muy def affaire am, dala fay dajalee koo xam ni ëllëg lam lay defal mosoo ko am sa dund. Loolu nañ koy bàyyi xel, di jàppante ngir di jiital pas-pasu bëgg sëñ bi. Dañuy jiital boobu pas-pas bëgg sëriñ bi. Koo càmbar ba mu wóoral ni bëgg na sëriñ bi, foom la woowee wuy ko ci bëgg sëñ boobu. Loolu lu am solo, lu mat di bàyyi xel la. Waaw, lu mat di bàyyi xel la. Fi ne bis bii dama ni ren damaa dogu, faaw ma teg ci tànk, ndax man daa am lu may natte nit bëgg sëñ Tuubaa. Ba ma ñëwee sunu baay bu baax bale di bàyyi Cerno, ñu yëg ni mu jeexe ci maam Cerno. Daaw ma am ngant mu xat, mënu ma ñëw. Ma ne ren lu mu xat-xat, tey ñetti programme laa ci engagé woon. Waroon naa dem Meewaan, dem fii Kër Masaar, mbokk mu wax sëñ Jéeli Mbàkke, door a ñëw fii. Waaw, lii tax ma fomm Meewaan bi. Waaye dama ne rek garaawul, naa bàyyi Meewaan bi te ñëw fii. Waaye bi may jógee fee dama waroon dem Meewaan rek. Wax naa ko tax sëñ Abdoulaye Mbaye Sindi di mu baax mële, nga xam ne sama nit a ñu yàgg lool, muy nit ko baax, sonn lool moom it ci bis bi. Ndax ndeysaan damay woo di ma soññ foo toll, ndax Maam Moor dama koo bëgg mu bokk ci man sama bisa. Ma ne ko dinaa ñëw, na sa xel dal, dinaa ñëw ci bis bi, lu mu xat-xat dinañu ñëw. Te yëf yi sëñ Tuubaa ko yor, nañu bëggante ngir sëñ bi rek. Ki ma waxtaan loo ci gàmm gi, ñii xam nañ ko, mësuma koo gis. Ki ma waxtaan loo man gàmmu ren, mësuma koo gis, xawuma ko sax, ndeke ci murit yi la nekk rek. Wallaahi azim, ba ma ñëwee ba nga xam ne war naa ko waxtaanal, daa ñëw rek ak seeg man ci néeg bi ne ma: "Sëñ Ablaye, kontaan naa de, sa jot waru woon a yomb pour nga ñëw waxtaanal ma de." Ma ne ko amul solo. Mu ni: "Bon, xaaral ma jox la 10 millions nga paase ko." Mais yow Kuy kot kot ñu ne la 10 millions ngi paasal. Doo tiit 10 millions. Waaw, te booba ndayam engagé na ma, yaayam moo ma engagé ni ma 600 000 laa lay fay pour nga defal ma conférence su gàmm. Waa Kaolack engagé ma ci 500 000, ñee engagé ma ci 600 000, muy 1 million 100. Loolu laa doon waxtaan sama gàmm, ma bàyyi yeneen ñaari programme yi lay waxtaan. Dikk moom avant mu may jox, ndayam ni ma 600 000 laa lay jox, dama lay jox 200 000 nga def ko essence, addiya sëñ Touba la, bokk teg 600 000 yi ma lay fay nag. Ma dikk moom ba mu paree, man dama paniqué ni léegi 600 000 dañ ko may kii joxe séddaleel ma ko. Waaw, non, c'est grave. Lépp a ngi ci Bàmba ji. Loolu li ma ko wax ma koy wax, lépp a ngi ci Bàmba ji. Dañuy jiital bëgg sëñ bi rek, day denc ay gaayam yoo xam ni man nga am milliardaire booy àndal, milliardaire boo xam yéen a ngi ànd ngeen def 30 ans du la jox 500 000. Nga gis jenn waa joo xam ne ndekete sëñ bi rek lay la bëgg a dégg ci noppi, mu dajeeg yow defar sa mbir. Te yooyu dama ci takk ay jataay. Dama mës a jóge fii jëm New York, conférence bu mag ma war ko defi ji. Ma takk samay saak, takk gaaga yeeg yépp, départ aéroport. Sama kalpe bi ma yor, yor naa ci xaalis, mais franc CFA képp laa ci yor, deseetuma dollar. Fàtte naa weccee ko pour wut dollar, te man su may wàcc New York fajar laay àgg, te dinaa soxla lu ma fayee taxi pour jëm sama kër. Ñun ñëw nañu ba embarqué, ba dugal saag yi, ba oto bi ñuy jël si yóbbu na sunu avion, ñëw dina yóbbu ci tarmac bi. Sama xel di door a dem ci ne yoruma benn kayitu dollar. Foofu laa ko xalaate, mënatuma dëpp, samay saag jiitu na, c'est fini, heure bi jot. Bi ci sama xel ne yar, waxuma kenn, sama xol laa wax ak sëñ Tuubaa. Dama ne ko yaama woo, ci yow laa jëm si lijjanti lool ni cell. Oto bi avant ma koy wàcc dugg ci biir avion bi, benn waaju sol costume ni nikk sama loxo ni kii du Ablaye Diop Bichri. Ma ne ko man a kay. Mu ni ma leey sëñ Touba man affaire loolu la ma wax. Ma ne ko ah. Mu ni ma maa ngi lay giñal ci Sëriñ Touba, yow laa doon déglu ci YouTube ba sama heure embarcation jot, ma ñëw am di embarqué. Dégg nga, ma yéene woon ni fu ma dajeeg yow dama lay jox sama teraanga. Yàlla dajale ñu fii, foo jëm? Ma ne ko New York. Mais yow xam ne xaaral ma jox la dollar moo lay arrangé. Daal may jox 500 dollars. Nga xam man 100 dollars yi mën naa ci paas ba desal joxe ci dépense, mais mu jox ma 500 dollars te waa ji xawma ko. Beneen bi, bu la neexee Omar Mbaye mii nga laaj ko, moo may dawal fu ma jëm. Omar Mbaye ngi fii ci ginnaaw, moo may dawal, mu ngi ci oto ba, mën na ñëw fii seereel la ko. Maa war a jox nit xaalis som, mu taxaw di ko xaar, xaw a wax wax ju dëgër: sëñ bi jox ma xaalis bi, dama ko yàkkamte. Ma ne ko sëñ bi xamoo ki ngay waxal de. Waaw, ne ko barke Serigne Touba naa la jox sa xaalis, léegi laay dem jugalal la ko sa compte. Mu ni waaw baax na, kon maa ngi koy xaar. Ma ànd ak Omar ñu dem ba ci CBAO, fekk man ci laa am compte CBAO. Ñu dem ba fële ca gab bi ci police parcelle bi. Ma ne Omar seereel, mu seere. Ma ne ko xaaral ma retiré xaalisu waa ji jox ko, bëgguma mu yeb ma. Dugal sama carte, àjjuma la, gab bi lekk carte bi, sànni ma këyit ni ma sa carte gab dafa expiré, am na 2 ans, da ngay bàyyi ba lundi nga dem ci agence boo gën a jege renouveler sa carte door a mën a def retrait, nous sommes désolés. Ma ne yàcc di xoole ni lee kii de dina ma yeb yow. Bi may wax ak Omar ci oto bi àggaleeguñu ci fi ñu taxaw ci banque bi, benn 4x4 bu ñuul taxaw gaare. Li ma war a jox waa ji nag, li tax ma daanu, li ma war a jox waa ji war ko ko yóbbante. 4x4 bi bu mu taxawee, jenn waay wàcc ci nuyu ma ni sëñ Ablaye Diop Bichri, man la Basiiru ñaan. Ma ne ko waaw. Bu ni sëriñ buub CCBM rakkam ci topp moom lóota maay boroom këram, dama doon ñaan Yàlla daje jox la teraanga, may ma tuuti. Dugg ci otoom, génn enveloppe jox ma ko, ma wàññi ko muy lim bi ma wut si ci banque bi.
Jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba.
Nanu jàpp sëñ bi, sëñ bi rek a fi nekk. Maa ngi ziyaare sama rakk jële dugg si léegi di sëñ Alioune Ngom. Waaw, moom nit ku baax la, daa dem sax ci kër gi ba gorom léegi waa kër gi. Waaw, di denc si jigéenu ñoom Moussa Mële, muy nit ku baax koo xam ni am lante naag ñëpp nag, parce que loolu jikkoom moo ko may. Man li may wax Yàlla rek moo tax ma koy wax. Moom mii defe naa bi ñu ko jege si léegi mu am at xanaa. Waaw, kon Yàlla rek a tax ma koy wax. Am na yitte ci nit, am na kóllëre, tabe na, bëgg na maam Thierno ba jeex. Sëñ Cheikh Awa Balla jaare ko ci Alaaji maam Thierno. Nit ku baax la, Yàlla may na ko tam ci ñaan lool, mu nga féete fële Bambey. Waaw, am lante naag ñëpp, jikkoom bu rafet moo ko may. Yàlla na ko Yàlla sàmm. Dama fee fekk léegi, maa ngi ko jotale nuyoo. Sëñ Abdoulaye Mbaye Sindi di maa ngi lay santaat. Yow nit ku baax nga, sama xarit nga. Defe naa sa taaw bee bañ koy ngénte léegi defe naa mag la. Maa ngi yow ba ñuy jaxasoo du tey. Ngay nit ku baax koo xam ne doo soppi ko, da ngaa laabir. Sa jarbaat yi nga xam ñoo ko bokk, ñoom ñëpp teg nañ ma fañ la teg, boo fa nekkee boo fa nekkul.
Kenn du ma ci sàll, lu ñu baax lañu, muy sëñ Moussa, ah ñoom maam Thierno, ñoom ñëpp noonu lañu mel. Yàlla na Yàlla sàmm leen te dolli leen tawféex. Ñu ngi nuyu sëñ Abdou Lahad sunu soppe. Noonu la nit day way deng ci ki mu gëm. Waaw, da ngay way deng ci ki nga bëgg sa ndax Mbàkke gi. Waaw, nit ku baax la, sëñ Saliou rek la bëgg. Waaw, rakkam jële di sëñ Mbayit noonu la mel. Yàlla Yàlla sàmm leen te dolli seen teraanga. Waaw, ñu ngi sant sëñ Issa Ngom sama xarit, moom it ca Abdou Der, Idrissa Ngom ca Abdou Der la ñu xamante woon, muy ko baax, ko soppikul, bëgg maam Thierno. Maam Moor, Yàlla na nga ko yàgg a woote. Li am solo mooy sa wéejur gërëm na la, sant nañ la, te loolu rek am solo. Te nag du wéejur n'importe wéejur, quel wéejur, parce que tam léeg-léeg wéejur gërëm la, mais est-ce que la gërëm mel na na mu war a mel? Waaye yow sa wéejur maam Thierno ko leewu, tudde ko boppam, àgg na ci maam Thierno summi yéreem bu bax ni nañ ko bootaale. Loolu lu rëy la de. Waaw, kooku nag moom gërëm na la. Waaw, ndax lii ngay def rek xolam sedd na ci, ndax ku sañoon boo amee doom mu nekk ci santale Serigne Touba ak nekk ci lu baax ak yu mel nii di ko woote. Am na ñuy woote yeneen di ci dañ dangi te dara baaxu ci. Waaw, kon sa wéejur am na ndam, Yàlla na ko Yàlla dolli tawféex. Waaw, Yàlla guddal sa fan, wéral sa cër te dolli teraanga ci. Ñu ngi sant ñëpp, maa ngi jégglu jàngkat yépp nag, di leen tuubal, di sukk. Kàddu yi xaw naa gudd, lépp yéene ak xër ci bis bi rek, dama ñëpp baal. Waaw, maa ngi siyaare bu baax, jërë ngeen jëf.
Kon nañ jàpp ci lii ci Sëñ Tuubaa.
إلى ولي المؤمنين وسكور.